Waaw, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax ci màggalu Mbàkke Bari gi nga xam ne si lañ jógee, di jaajëfal bu baax gaynde Bawal Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, waaye di jaajëfal Serigne Assane Mbàkke ci taxawaay bu am solo bi nga xamante si nii am na ko ci bis bi, waaye nekk di taxaw rakkam Serigne Cheikh Thioro Mbàkke di ab taalibeem. Ndax sëñ Cheikh Thioro de, li mu wax ci yow dafa am solo lool, muy yow ba addunay tukki yilif ko képp nga man, yilif ko képp, te foo ko fekk boo ko yónnee mu dem. Waaye loolu lépp xooloo ko. Démb ku ne tëll ci sëñ Assane Mbàkke lay yem, mu jàpp sa loxo indi ba ci sëñ Cheikh Thioro Mbàkke, taxawu bis bi ci ni mu ko war a taxawoo. Waaye di wax sëriñ président Ousmane Sonko ne ko billaahi wallaahi watallaahi, politiciens yépp buñ taxawoon ku ci nekk di wàññi say leader yi nga am ci Touba, boo yemoon ci sëñ Assane Mbàkke ak sëñ Cheikh Thioro Mbàkke, yaa teggi jàppot bi, yaa teggi jàppot bi, parce que am nga ñaari jàmbaar. Parce que dafa am loo xam ne politique moom la soxla, surtout ci milieu boobu ñu dëkk ñun, muy Touba, muy aw fit. Gis nga, am yambar du politique Touba. Ku amul fit du fa politique. Boo fa politiquee ñu massacré la, jaay la doole, napp la. Te loolu yooyu noonu dafa dajewut ci président Serigne Cheikh Thioro Mbacke ak sëñ Assane Mbacke. Moo tax na sa xel dal, le président Ousmane Sonko, na sa xel dal bu baax a baax a baax ci Touba ak li ko wër lépp ak Daaru Muxti, fépp na ci sa xel dal, parce que ña la fa teewal xam nañ fi ñuy teg seen tànk. Kenn mënu leen a napp, kenn mënu leen a bunduxatal, kenn mënu leen a xoqatal, ndax ca dëkk ba lañ dëkk nag, bokk ak boroom dëkk ya. Waaw, bokk ak boroom dëkk ya, du nu fa silib caaye ju rëy lañ ci caaye ñoor, duñ sax caaye sénti, caaye ñoor. Moo tax na sa xel dal bu baax a baax te li te ndax foofu aw fit moo fay ki, parce que ay nappante la, nappante foofu moom ki la gën a mën a sol ab grand mbubu, gën laa jéem a dàq dogu, dàq laa waat, kooku mooy fexe ba napp la, puus la. Te loolu nag le président Ousmane Sonko na nga xam ne daa dañ ci suñu jëmm yi, barki Sëñ Tuubaa, muy ak ragal ak xeetu nappaate yooyu. Man nit danoo mënta bundu xatal ba li nga xam ne teg nañ ci suñu tànk, ñu jàpp ne mooy dëgg, tam doon dëgg, tam leer nañu. Man bu Serigne Touba ñëwaatoon ci jamono, ñun ñu bokk Pastef, kenn du ci sensé parti politique ci parti yii nekk ci Sénégal, te loolu mooy dëgg. Kon sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu ngi lay félicité bu baax, di la ñaanal. Ngeen wax ne comme ni ma koy waxee rek, ginnaaw président Ousmane Sonko, li nga am ci Pastef kenn amu ko ci. Waaw, te li ko waral lépp mooy sa njàmbaar, li ko waral lépp mooy sa dëggu, li ko waral lépp mooy sa constance. Moo waral képp koo xam nit ñi luñ xat-xat-xat danañ jéem a ñëw ci sa bis boobu, danañ jéem a ñëw ci sa bis boobu, ndax xam nañ ne Mbàkke Bari aussi milieu la boo xam ne si nii milieu ñaanukaay la. Ah, man de dem naa fa di ñaan, te at mu ma fa dem nag su may delaat ca lay gën a yokke. Barke alxuraan, ba ma da ta tàmbalee dem Mbàkke Bari ak léegi, saa bu ma fay dem ñaan, su may dellu ci lay gën a yokke. Waaw, démb nag màggal gi màggaluk opposition la. Démb màggal gi moom màggaluk opposition la, wuute nag màggal gii jàll moom. Waaw, ndax xam nga nit ñi dañoo bëgg pouvoir, moo tax lii dafa am solo. Nit ñi dañoo bëgg pouvoir, mais lii dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Di nga xamee nit ñi, di nga leen ràññee bu baax a baax a baax, ndax nit ñi moom, comme niñ koy waxee rek, ñax mu tooy mi rek la ñuy topp, ñax mu tooy mi rek mel nay xar. Loolu mooy transhumance. Transhumance, gars yi dañ koo yemale, dañoo jàpp ne dañ koo yemale ci gars yi, ci ñi nga xam ne ñooy politique, mais ba ci biir nit ñi bari na ci ñoo xam ne transhumance la ñuy dunde. Fu yëf yi tooyee rek, fu ñu xamee ne fa la état féete ak nguur gi, foofu la ñu jëm. Mais saa bu leen leeree ne, parce que lii dafa nekk test bu am solo ci Pastef, nekk test bu am solo ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Waaw, daf cee nekk test bu am solo moo xam ne as ndiggante su ndaw la, di nga ci ràññee, di nga ci xàmmee. Te gars yi neen su ma ràññee xàmmee bellee. Waaw, bellee, boo ràññee ba pare xàmmee, après nga bellee. Moo tax sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak sëñ Assane, man de dama leen di ñaanal, di leen jaajëfal, di leen wax ne seen ànd bii, seen ànd bii, yàlla bu ci kenn man dara. Barke alxuraanu karim, bi ngeen àndee ci Touba booloo, kenn mënul ci yéen dara.
Moo tax président Ousmane Sonko kenn mënul ci moom dara ci Touba ak li ko wër, ndax ñi ko fa nekkal dañoo dëggu, di ay taalibe, di def te Yàlla tax, te kenn mënu leen a napp, kenn mënu leen a xoqatal. Xam nga paa yu njëkk yee dañ doon napp suñu yenn paa yi, mais yooyu fi jeex. Xanaa moom paa yi ñu jëm nii, paa yi seen doom yi nappoon suñ bàyyi la, suñ bàyyi yenn paa yi ñoo nappoon suñ bàyyi muy paa yi. Moo tax doomi paa yi pour ñu napp ñu day xaw a jafe. Ay nappante lay doon, dañu jéem a napp ñu leen napp, ndax dañoo dem ba comprendre ne nekk dañoo nappoon suñ paa yi. Ay paa fi jiitu rek napp yenn paa yi, daal di yel yenn place yi, daal di koy toogee, daal di nappaaje suñ paa yi, daal di dem. Loolu daa jeex. Moo tax gone yu ndaw yii di fi nekk di wax, li ngeen war a def mooy toji seen ginnaaw gi te dem liggéeyi. Sëñ Cheikh Thioro ci leen la nekk ba àgg fii mu àgg. Caaxaan baaxul, waaye ñaar ñii ku leen am, ku leen am ñàkkoo dara. Sëñ Assane Mbacké, sëñ Cheikh Thioro, nga am leen ci Touba. Moo tax am na ay forain yoo xam ne jël ngeen leen Touba, ay forain yoo xam ne tekkiwuñ dara te duñ tus te mënuñ leen a indil dara ba dara booloo jeex. Ñooñu ngeen jël, da ngeen dóor seen loxo ci ëkk, da ngeen jooy bëccëgu ndara kam, parce que ay trian yu ànd rek ngeen, ay trian ak ay sàcc ak ay malfaiteur yu ànd képp ngeen. Waaye kenn du sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Assane, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ku leen gën a gore gisuma ko. Moo tax kenn yow nit ab jaam nan lay xase ab jaam? Yow koo xam ne doo gor, ab jaam nga, doo tus, fu tooy nga dal, nga ne yow ay gor ngay jéem a xas. Ci caaxaan képp nga nekk. Ku lay faale wala ku lay lijjanti du fi nekk.